Jërë ngeen jëf mbokki internet yi safoo di seetaan Actubuzz TV. Ginnaaw biñ leen nuyoo, tey nag dañuy dikkaat ak yéen ci xew-xew bi amoon fële ca Diamaguène, muy Gabou. Turam dëgg ñu gën koo xam ci Xaban Dieng. Moom nag gis ngeen ne bés yee ñu weesu moom lañ faatoon foofu ca Diamaguène. Te ki ko rayoon di Chérif, daal di nekk seex ci lutteur bi di Mamadou Lamine. Tey nag ñi nga xam ne ñooy famille wu Gabou, ñoom nag ñoo daal di génn, daal di joxe ay information yu bees ci mbir moomu ngir daal di wax rek xew-xew boobu naka la demee. Dama leen di bàyyi ak sama naataango bi di Momo, mu daal di leen di expliquer rek la famille ba wax.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, mbégte contentement di leen jaajëfal bu baax a baax. Ba tey ñu daal dikk ak yéen si li nga xamante ni moom la information yii di Gabou Gueye si nuñ ko reyee daal di demee. Tey nag ay famille yi nga xamante ni moom mooy kii di Gabou Gueye daal di woote, daal di expliquer li nga xamante ni réellement le affaire yi daal di demee. Ki nga xamante ni moom mooy nijaay si kii di Gabou, moom moo daal di expliquer fait yi nga xamante ni moom la daal mbir yi daal di demee exactement. Mu daal di nettali bi nga xamante ni jour bi nga xamante ni rey nañ ki nga xamante ni moom mooy Gabou, mu nekk rek mbir yu doy waar. Fait yi bu mu daal di amee, ñu daal di koy woo téléphone, parce que comme que ki ko rey ak ñoom ñooy ànd. Bu mbir yi daal di amee, kenn si ñoom daal di koy woo téléphone. Moom nijaay ji mooy daal di wax loolu. Bi mu ko woowee téléphone, daal di koy xamal ni carrément que sa jarbaat bi daal di nañ koy jam. Mais nag da leen di nettali problème bi nu mu daal di demee. Kii di yaayu ki nga xamante ne moom mooy xale bu góor bi ñu rey moo daal di nettali, parce que après lañ ko expliquer carrément lu mbir yi daal di demee. Ginnaaw bi nga xamante ni si doomam bi jote na ak ki nga xamante ni moom moo ko daal di faat. Si lu mu wax, mu ne doomam bi dafa joteeg ak ki nga xamante ni moom moo ko daal di rey, maanaam daf koo saaga si kanamu yaayu ki nga xamante ni moom moo ko rey. Si noonu ñu daal di jàppante, kooku loolu metti ko, mu daal di jël benn butéel daal di koy dóor si bopp. Bi mu ko dóoree si bopp butéel bi, mu daal di koy jël jam ko butéel bi si put. Naka ni loolu bi mu ko jamee, moom ki nga xamante ne moom mooy xale bu góor bi daal di koy naan: "Frère, yow yaa may def lii." Mu ne ko sax: "Man dama laa moy." Moom ki ko rey moo daal di wax loolu. Bu mu jëlee loolu, ñu mu daal di jël brique bëgg koo xaañ ki nga xamante ne moom mooy xale bu góor bi. Si lañ ko daal di jàppee. Naka ni loolu rek la frère bi nga xamante ni moom mooy Mama Lamine, parce que boobu mu ngi doon bëgg a dugg si néegam pour sangu li nga xamante ni moom mooy gàllaaj. Ginnaaw loolu la daal di ne frère am bii di jumeau rey nga nit, parce que kii nga jam rey nga ko, dina dee te di nga tëdd kaso. Naka ne loolu la Mama Lamine daal di jël li nga xamante ni moom mooy benn morceau, takk ko si li nga xamante ni moom mooy baatu kii xale bu góor bi, daal di jàngalee si lu ñu wax, daal di koy yóbbu hôpital. Bi ñu demee hôpital nag, daal di ko fay bàyyi, amul benn kayit bi nga xamante ni bàyyi nañ ko fa. Naka ne loolu bi ñu woowee ki nga xamante ni moom mooy frère ki nga xamante ni moom mooy Gàmbu, daal di jugee, mu ngi ko fekk fi nga xamante ni moom mooy Kër Massar, mu daal di yor ab sareetam. Fa la jugee si dem mu tolloog si 4 heures bi ñu ko reyee ak léegi. Mu jóge foofu daal di jàngat jàngat yi, ñëw fi nga xamante ni moom mooy si hôpital bi, ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu ak beneen copain wam. Mu daal di xamal ni médecin bi daal di koy xamal ni carrément que kii nga xamante ni indi nañ ko fa moo ngi si biir. Mu daal di koy ne ba xam yoon ngeen li nga xamante ni rek moom mooy carte d'identité. Si la kii di nijaayam daal di expliquer carrément que ne médecin bi sax moom moo rëcc leen ne carrément que kii nga xamante ne moom mooy Gabou Gueye, bi mu fi daal di ñëw rek indiwul li nga xamante ni moom mooy bakkan. Mu doon nekk mbir yu doy waar lool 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 si li nga am xamante ni moom la ñu daal di rayee ki nga xamante ni moom mooy Gabou Gueye. Nga xamante ni rek ñoom ginnaaw bi loolu yëpp daal di weesoo, ñu jàpp ki nga xamante ni moom mooy Gabou Gueye. Ñoom nag lu leen metti carrément que moom mooy dafa mel ni ñoom nee nañ dafa mbir yi dafa am li nga xamante ni moom mooy branlon, parce que kii nga xamante ni moom moo rey kii di Gabou, biñ ko daal di jàppee ba niñ koy daal di defeeree, moom mi nga xamante ni moom mooy ni yaayam, woowuñu ko benn yoon pour entendre ko. Dañoo bàyyi noonu rek mbir yi, nga xamante ni rek yaayam rek lañ daal di woo pour entendre ko. Te moom mi nga xamante ni moom moo fekkee lépp mbir yi nu mu demee, nga xamante ni bu feey amee dañ ko woo sur le sang, daal di koy wax li nga xamante ni moom la demee, parce que moom sax bi mu ko yëgee toog na lu yàgg ba si suba si la koy soog a wax seen waa kër, ñu daal di koy yëg. Kon moom mi nga xamante ni rek moom moo daal di fekkee mbir yi nu mu demee, lañ waroon nañ ko woo pour entendre ko, wax ko li nga xamante ni carrément que daal di koy moom mu daal di expliquer li nga xamante ni moom mooy problème bi naka la demee carrément. Ba tey moom nijaay ji muy daal di expliquer muy mbir yi lu ko gën a metti mooy bu xew-xew bi amee kenn woowul li nga xamante ni rek mooy Sapeur ak police dañoo daal di jël rek ki nga xamante ni rek moom mooy Gabou, jangar jangare yóbbu fi nga xamante ni moom mooy hôpital. Te buñ ko yóbbu hôpital, kenn nanguwul jël ay responsabilité, maanaam kenn bàyyi fa li nga xamante ni rek moom mooy ay pièces yi nga xamante ni war na firndeel indi nañ fi nit. Mu doon loo xamante ni rek mu doon lu doy waar. Ba tey ki nga xamante ni moom mooy nijaayam daal di xam leen ni biñ ko daal di reyee, maanaam doggaliwuñ ko, dafa doon xoole kii di Gabou ba niñ koy daal di rek suulee, moo ngi doon daal di xoole. Mu nekk loo xamante ni rek lu doy waar, ay fee yoo xamante ni moom nijaay bi ak seen waa kër li leen génnoon expliquer li nga xamante ni moom mooy mbokk Sénégal yi naka la mbir yi daal di demee. Ñoom nag ñoo ngi ñaan ndimbal, di ñaan li nga xamante ni moom mooy justice mu daal di def li nga xamante ni rek moom mooy liggéey ba képp koo xamante ni rek takk nga si mbir mi, ñu daal di lay teg loxo. Ñi nga xamante ni rek ñooy waa famille kii di Gabou moom lañ daal di wax, parce que nee nañ mbir yi daal di nañ leen metti lool, parce que même koñ la ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo rey seen doom dañ leen romb va et vient. Kon daal na justice daal di def li nga xamante ni rek moom mooy liggéeyam. Fa mbir yi noonu la daal di demee fi nga xamante ni rek moom mooy Diamaguène ci kaaw ki nga xamante ni moom mooy Gabou.
Jërëjëf Momo, cant ak ngërëm ñeel na la. Mbokki internet yi, fii la ñuy yem ak yéen, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah ci suñu ay yeneen xibaar.